État dafa war a tëddee njaaxanaay di xool doomu aadama yi ni ñuy dundee ci kaso yi. Moom bu ñamoon kaso dina xam ne lii du caaxaan. Nga téye ni 3 ans 6 mois, dugal ko ci kaso bi pare ci ay injustice, ba pare nga jóg ba mu neex la benn bés nga xëy bàyyi ko, waxuñu dara, di ñuy waat encore ci ñàkk fay di ay déplacement yu kenn xamul. Dañuy waxante dëgg. Et puis lu ci gën a grave encore, c'est-à-dire que man bu ma génn dama leen topp, dama leen yóbbu Cour suprême, dama leen yóbbu ma gagné, dama leen yóbbu Cour suprême laa leen yóbbu, dama leen yóbbu Cour suprême. Léegi sama dossier d'indemnisation mu ngi nii. Yow ko tëj 3 ans 6 mois, nga tëj ko 3 ans 6 mois mu génn, yow nga ne 1 million 500 nga koy fay. Mu ngi nii, 1 million 500 francs, 3 ans 6 mois ci conditions yu métti yoo xamante ne ñun ci accusé terrorisme, ñun lu ñu daj ci kaso keneen daju ko ci kaso. Nga ñëw nga ne danga may jox 1 million 500 di xanaa boo ko ndekkee mu jeex. Xam nga dañuy waxante dëgg, nañu bàyyi caaxaan, nañu bàyyi caaxaan. Caaxaan bu taxee ñu jël ay milliards financé di ko jox ñu nekk, du ñu tudd ay tur fu nekk, lu fu mën nañu dugal xaalis fu leen neex, mais dëgg bu taxee nañu bàyyi seen caaxaan yi. Nañu dédommagé képp kuñ fi jàpp ci cas terrorisme, nañ ko dédommagé, nañu fay imam, fay ñëpp ñu ci bokk ak booy nekk ci biir, ñu bàyyi leen ñu génn fekk seen njaboot. Loolu may wax ji. Moustapha Diatta laa tudd. Dama ci dolli leen rek pour ngeen xam conséquences yu ci nekk fii. Peut-être da ngeen di nekk fii, xamu leen li xew fële. Ñun foofu la jógee. Am nañu dof, am nañ, mais ci wala ci loolu laa bëgg a ñëw nii. Ah, am na ñu ci dof, am nañ ci ay dof, am na ñu feebar, am na ñu feebar, am na ñu ci dof, am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen alal, am na ñoo xamante ne tëj na leen ci caaxaan. Bu ñu paree da nga leen di extradé, dañuy génn dëkk bi, dañuy génn dem parce que duñ fi toog te am nañ fi seen bien, am nañ fi yëpp. Bu ñu paree dañ leen di génne. Ci ñun information yi mujjee xam, commerçant bu mag mu ngi fii, dañ ko fi jàpp ci caaxaan yi. Ñu wër ba sonn, wër ba sonn, xam nañu mbiru du mbiru terrorisme, ñu ne ko ay blanchiment d'argent. Kooku bu paree day génn Sénégal. Mu ngi fekk ay BM, am këram, am njabootam, am fi ñaari jabar. Loolu lenn la fi. Dof yi bëri nañ fii, bu ñu toogoon di ko cité du ñu jeexal. Ay nit yoo xam ne si bi da leen tëj ci caaxaan bii, dañoo dem ba ñu toog ñoom xamuñu leen. Kii am na benn paa boo xamante ne xam nga la doon def, or la doon seet fi, day ñëw fi di kéeru di dem. Buñ ko jàppee, paa bi dem na ba dof fi, dof na fi ci kaso gi, ñu génnee ko. Buñ ko génnee, lan lañ def? Dañ ko génnee ci mbedd mi mu dem. Paa bi réer na fi, njabootam ñëw di ko seet. Bu mu demee fekk nu ñu takk jabaram, moom waa Nigéria la. Ñoom wër nañu xam ne kii du terroriste te dafa doon ñëw fi di dem di ñëw, commerçant la woon. Anamu xam nga dañuy waxante dëgg. Benn waay mi ngi fi dof. Man buñu ma bàyyee, buñu may bàyyi, yaakaar naa maa ngi génn ci côté Korité bi. Moom ci Tabaski bi muy génn, anamu dañ ko bàyyi génn ko, bàyyi ko mu génn fi. Ab dof la, mu génn taxaw si bunt bi, fanaan na foofu sax. Il paraît consul bi moo ñëw Mali, ñëw jël si ko mu dem. Kooku tam dañ ko ci boole woon. Bu ñu demee ba xam ne lii du ci dara, ñu bàyyi ko. Mais dañuy waxante dëgg, xam nga caaxaan yi. Waaw, mais condition yi, ci condition ma, waaw, man biñ may bàyyi, ça veut dire que man sama premier dossier, man maa fi amoon ñaari mandat de dépôt. Man dañ ma accusé si dossier Imam Ndao bi. Bi ma ñëwee ñu seetal ma ci tribunal bi. Deuxième dossier bi, ñu ne benn waay nee na daf ma xam, man dama xam benn naar bu ñëw signé benn faux papier, ay naaru Grand Bassam, dossier Grand Bassam, ay caaxaan rek. Grand Bassam am 16 morts, yow nga jël doomu Sénégal ñëw di ko accusé naan nangam. Ñu ñëw, ma toog sama biir cellule laa toog, ñu ñëw ne ma eh, ñu ngi wax si journal bi, procureur nee na nan la bàyyi parce que du ñëw jum du yow. Ma ñëw xool effectivement, toog même pas 2 jours, ñu ñëw indi ma ne ma kaay demal greffe signé. Ma dem signé. Boobu nii laay génne, kenn attewu ma, parce que doyen des juges si boppam, waa ji ñuy wax ni moom moo ma xam, daf ko woo, ñu teg ñu, ñu toog. Ñu ñëw, ñu ne ko ana Jaata bi nga xam ne moom moo ñëw signé dossier bi ak naar yooyu. Bu ñu ñëwee, waa ji ñëw taxaw xool ne non non, kii du Jaata bi. Xoolal loolu. Mais pour loolu yow toog nga fi bu ñoom imam génnee, toogaan naa fi at ak lu teg, ndax benn waay bu ñu war a woo, waa ji ñëw taxaw xool ne yow la wala du yow. Ñu taral dara indi ne jotuma dërëm. Xaalis bi ñuy wax 1 million 500 bi, yóbbu naa ne course bi rek ma gagné. Léegi xaalis boobu ñu ne damay fay 1 million 500. Waxuma la, bu ma génnee ba léegi presque 2 ans mënu ma jot xaalis. Xaalis bi sax, mais ça injustice, ça veut dire que xaalis bi sax lii sax taxul, xaalis da nga koy lekk mu jeex, mais du dara. Mais dañ la bëgg wax lu tax mooy wane lii, lu tax mooy wane pour wane 1 million 500 nga tooñ nit 3 ans 6 mois, c'est-à-dire bakkanu nit moo dul dara ci ñoom. Loolu mooy mbir bi. Mais nañu xam ne dañuy dee te dañuy rendre compte, dañuy jàkkaarloo ak borom bi. Te lii Yàlla na leen ci duma de, ñu dañ ko gëm parce que baaluñu leen ko. Man maa ngi tudd Moustapha Diatta, si dëkk Sicap Baobab. Allez, merci.